Te doo ci fay dara. Ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Aduna betrama dunia sapato masina. Aduna betrama dunia sapato masina. Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina la. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xëpp suuf, ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la. We play ndigal bayu nga di dem na.
Rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu seen ànd ak suñuy programme, am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci seen émission Xalaas, mu di suñu journal fait divers. Nuyu leen bu baax a baax, ci sant leen it, gërëm leen ci kóolute gi. Suñu journal fait divers Xalaas, lundi ba vendredi, inspecteur Ndoye Bane ñu ci ànd ak moom. Inspecteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay bégge bu baax a baax, di la ziar bu baax, di la ñaanal jàmm. Xaaral ma taj te sama bouton yi, ginnaaw da ngeen naan télé, loolu yëpp ci la bokk. Tëj bouton yi quoi, yëpp ça amène de l'ambiance ci la bokk, yëpp ci la bokk quoi, yëpp ci affaire yi la bokk. Voilà, di ñëpp, yéen ñëpp am jàmm rek. Yàlla def jàmm ci réew mi. Quoi, ñi ko bëgg, ñi ko bëggul yëpp, yàlla neen ko yàlla forcé jàmm ci feebar bi jóge ci.
Ah non, Ban, taxawal, taxawal. Am noo xamante ne ji man damay jàpp ne yow boo respecté woon Sénégal doo ko def.
Mooy lan?
Ban, bi nga xëy ba léegi mënoo tëj sa bouton yére yi. Fii nga da ngay toog fii di ko fi tëjee.
Montage bu métti Bi muy tijji ko yëguma ko ndax montage bu métti rek.
En direct.
Nga toog di ndékki, sama toog sama ginnaaw di ndékki, may montage.
Man.
Depuis 7 heures du matin ba léegi, waaw.
Man. Man.
Waaw.
Ah, baax na, bii dinaa bàyyi mu jàll. Sénégalais yi nee nañ naa bàyyi mu jàll.
Ah.
Suñu page Facebook bi.
RFM l'officiel.
RFM l'officiel, maa ngi cey jot ay message, nee nañu bàyyil baan mu def lu ko neex. Donc comme yéen a koy cautionné nag, amul problème. Passe partout, maa ngi lay nuyu.
Bàyyil baan.
Ndiaye, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar baan, di ziar auditeurs yeeg internautes yi ngi wax léegi, di nuyu ñëpp, di dalal ñëpp jàmm ci xalaas bi.
Madame Pène def na la nit de.
Ah.
Madame Pène def na la nit de.
Yow madame Pène, man Ndiaye, lii wax naa la mënoo ko comprendre.
Gis nga Passe-partout.
Gisoo léegi Seetlu léegi kañ laa koy takk.
intellectuel.
Madame Pène man sama noonu la.
Daa am na ma koy takkee de.
Madame Pène man xam naa ne neexuma ko di.
Lu tax?
Sama ñaawee bu bañ a wàññi.
Mais yaa taxaw ne yow lunette yi wàññi ñaawaay laa bëgg. Ñu Optique Vision Plus Sénégal duñu defar yooyu.
Amu.
Dëgg yàlla.
Déedéet.
Non, am na fa, am na fa.
Yu yaa wàññi ñaawaay.
Gisoo yii xanaa Ndiaye, gisoo ni ma boowee nag léegi.
Bàyyi ma
Je suis tellement beau.
May leen ma gërëm suñu partenaires yi, comme yéen a tàmbale Optique Vision Plus Sénégal. Foofa la ñuy tàmbalee ñun tamit. Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous, ñoom ci noonu la ñuy taxaw, ci loolu la ñuy dox saa su nekk. Optique Vision Plus Sénégal ñi ngi fi nga xamante ne ji moo di Cyprès 2, ci boori hypermarché exclusif, foofu la showroom bi nekk. Lépp lu ngeen bëgg ci ay lunettes, lunette de marque, accessoire lunette, bu ngeen demee Optique Vision Plus Sénégal am ko fa. Ñu leen di conseil également ci wàllu lunette, bu ngeen demee foofee da ngeen fa fekk ay spécialistes. Optique Vision Plus Sénégal yamul foofu rek, ne ñoo ngi ba Mbour, am nañu boutique Saly Carrefour, am nañu it beneen boutique boo xamante ne ji mi ngi Kër Mbay Fall. Optique Vision Plus Sénégal ñuy nekk ci promo tabaski, nee nañu dañu koy wéyal. Am na nu muy demee sax ñu rax ci promo tam xarit, mais ñu ngi ci tabaski gi. Ci naka mooy lunette yi gën te baax, moom lañu leen di jaay ci ay njëkk yu yomb. Ku ne xam na leen ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal ci social ay progressif simple, nga xam ne dañ ciy boole vision de près ak vision de loin. Benn paire lunette bi di la ko jaay ci njëggu yomb, maanaam 35 000. Kooku tey boo ko doon xayma bu ci nekk rek ak njëgam, ñu defal la ko noonu. Mais également ay monture originale, monture de marque yi xew ci jamono yi gaa ñi di wër, bu ngeen demee Optique Vision Plus Sénégal mën ngeen ko fa am. Optique Vision Plus Sénégal, 33 824 54 57, 77 073 89 89 wala 33 864 79 84, mooy Optique Vision Plus Sénégal. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di moutarde Chef Aïda, nga xamante ne ji gaañ yi gën nañoo xam njëriñam ci tabaski gi, ndax ñu bari moo leen gunge ci seen waañ. Jigéen ñu bari ñi ngi remercier bu baax a baax moutarde Chef Aïda, ne lépp lu ñu bëgg ci moutarde, moo xam qualité, hygiène ak garantie ak yomb ak accessibilité, dañ koy fekk ci moutarde bi. Am siwo bu mag bu 5 kilos, am na it ay sachet ba ci 30 grammes. Moutarde Chef Aïda nga xamante ne ji seenam di Sénégalu Américaine entreprise, ñoom ñoo koy liggéey, ay doomi réew mi di ci liggéey, di ci liggéey nag lu am solo. Loolu mooy moutarde Chef Aïda. Seen Wave di ñu gunge ci xalaas mi, di gunge sénégalais yi nekk ci diaspora bi wala képp ku nekk ci diaspora bi rek, ndax ak seen Wave da ngay yónnee xaalis say xarit, say am di jàmm, te doo jóg fi nga toog, tey doo ci fay dara. Télécharger application seen Wave, yónnee xaalis ki nga ko yónnee, bu ko jotee dem ci point Wave bi ko gën a jege, retirer xaalisam en toute sécurité, en toute tranquillité. Loolu mooy seen Wave. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, démb dama fàtte joxe numéro bi. Ñoom ñooy ñi fi indi gaamu vite fait. Vite fait gaam la boo xamante ne ji am na cuuraayu bant buy dàq yoo. Gaamu vite fait am na pompe bu lay tàqale yoo ak mbóot. Gaamu vite fait am na it pâte dentifrice vite fait ànd ak brosse à dents. Am na frotté vite fait. Fan yi ci yii di ñëw di ngeen gis Modou Lo, le lutteur, le champion, le roi des arènes, def ci lu am solo ci frotté vite fait. Fan yi di ñëw di ngeen ko gis ci télé beeg ci kii ak yooyu. Loolu mooy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yooyu ñu indi ci ay gamme. Gamme bi yemul foofu. Képp ku ci bëgg ay commande wala nga bëgg ci ay leeral, da ngay woote ci 77 555 11 11, 77 696 34 67, 77 441 06 38. Li ngeen di gis, Adja Asso ma ko jox.
Lii lépp.
Fabri Métal.
Mu ni nga liir lépp.
Non, déet, mais xam nga ñoom seen liggéey.
Adja Asso kan la yàpp?
Non, waa Fabri Métal. Seen liggéey dafa baax, yi ñuy liggéey baax. Entrepreneur yi soxla ko. Architecte yi soxla ko. Gaa ñi di leen wër foo dem ci sous région bi. Am na réew yu bari yoo xamante ne ji Fabri Métal ma nga fa. Léegi nag dañuy wax ci Fabri Métal Sénégal. Leader ci wàllu industrie métallurgique ci sous région bi, Fabri Métal. Sitam bi nekk fële ca Sébikotane, nga xamante ne ji kon zone industrielle numéro 2 la nekk, jege lool ville bu Diamniadio. Dañu fay yóbbu technologie bi gën, entreprise buy innové la, ak it lu aju ci technologie boo xamante ne ji dernière génération d'une efficacité incomparable, lépp rek ngir li nit ñi bëgg ci mbirum métal ak yu ni mel, Fabri Métal di leen ko jox, te ni ngi ci def lu am solo, di ci liggéey lu am maanaa. Fabri Métal ñu leen di gërëm ñoom it ci ni ñu ànde ak ñun ci xalaas. Ban partenaire moo des? Nañ dem ba ca kanam.
Ñu dem ba ca kanam.
Waaw, ayca, wala nga ma fi wax fii.
Doon wax Aliou mu dimbali ñu ci lu sedd lii.
Kan ci?
Ñu bëgg a ñor de.
Ah way.
Ci affaire boobu ci ginnaaw bànn bu taalal ñu ko.
Bërki démb indi woon nañ fi benn taalibe bu réeroon te feeñ te nekk fële ca R100. Taalibe bañ koy posé question yi, dafa réeraloon nit ñi ni leen Ahmed Ndaw la tudd. Ndekete tuddul Ahmed Ndaw, Moustapha Gaye la tudd. Ma nga jóge woon ci daara ju nekk Mbuur, daaray Mor Gaye ca Mbuur. Jamono ji ma nga R100.
Thiès.
Thiès, benn soxna moo ko fa yore. Daaray Mor Gaye ca Mbuur.
Loolu moom moo taxoon ñu leeral ko. Fan yii yaa ngi doon dégg ñu naan.
Mère Dial jël ab xalaasam yónnee ñu ko ban lu tax exploité wu ko.
Yow tam lu.
Xam nga mère Dial ci bëri histoire.
Mère Dial kay, mère Dial dafa mel ni moom xalaas bi quoi. Man daal mère Dial jaaxal na ma, maa ngi koy ziar, defe naa ma nga Amérique.
Xam nga nu muy def. Bu ñu nee Sénégal corona bi dal na, mère Dial ñibbisi.
Waaw.
Ñu ne corona bi yéegaat na, mère Dial dellu Amérique.
Moo fu mu yokk.
Ñu ne vaccin yi mu ñibbisi Sénégal.
Waaw.
Yomb na torop.
Waaw, mère Dial li mu bëgg yomb na de, xam naa soo moytu ne léegi ñu dàq ko fa nag, jëlee ko fa. Non, bàyyi.
Xam logique pour logique. Moom ak ñooxit ñeenti dose la ñu war a jël.
Bàyyi li ngay wax yow tam, ñooxit sama waay la, nee naa maa moom dañoo niroo, mais ñooxit moo ma dàq.
En tout cas ñeenti dose la ñu war a jël.
Ndiaye, fan yii pass yaa ngi doon dégg ci internet ñaan Ndoye Bane dafa porter plainte. Xam naa ne wax naa lu neex lu neex paas. Parce que paas nee na ma woon bu yàgg ba léegi wax ci man leen du ma ci wax. Soo demee su lo soo jàppee ne dañ laa tooñ nga porter plainte, da ngay bàyyi yoon def liggéeyam ba pare. Voilà, ña nga porter plainte nag, su leen neexee ñu dem fu leen neex di wax. Parce que dañ maa tuumalaan wax ju ñaaw ni man dama dem Niger jële fa dara, war koo jox benn xale bu jigéen, xale bu jigéen ba sangoo ko ja am ko mu jàkkaar lool pour kooko yàqu, pour que ma proposé xale bu jigéen bi 10 millions pour ma defal ma loolu. Ñu ne man maa def loolu.
Yëgoon naa loolu.
Voilà, léegi nag ma daal di dem porter plainte. Ka nga xam ne moo def interview ba ak xale bu jigéen bi, ndax man xawma xale bu jigéen bi. Bàyyi yoon def liggéeyam. Xale bu jigéen ba bi ko gendarmerie wooyee, bi ñu interviewé ki def interview bi ñu ko entendre, mu ni xale bu jigéen bi nii la tudd, numéro ma ngi nii. Ñu woo xale bu jigéen, xale bu jigéen mu ni mi ngi Ndar, dafa tabaski ji. Mu tabaski ba pare, ñu convoqué ko mu ñëw, ñu entendre ko, déglu ko, mu dëggal ni man mii maa ko jox butéel bi nangam ak nangam ak nangam.
Ci kanamu ba enquêteurs yi.
Enquêteurs yi. Démb nag man ñu woo ma, ma ñëw, ñu woo ki ko doon interviewé mu ñëw, ñu woo xale bu jigéen mu ñëw, ma toog. Xale bu jigéen man ko: "Yow xam nga ma?" Mun ma: "Déedéet." "Mus nga maa gis?" Mun ma: "Déedéet." Man ko: "Mus naa laa woo téléphone?" Mu ma: "Déedéet." "Est-ce que xam naa sa tur?" Mun ma: "Déedéet." "Damaa bëgg nga baal ma." Man ko: "Yow li nga def lu tax man ñi ne ci dëkk bi yëpp man nga taamu ma ci man? Man looloo ma jaaxal." Mun ma: "Xaw ma lan la, damaa bëgg nga jéggal ma." Ci kanamu ki doon def interview bi ak ka nga wax, ka ñu wax ni moom laa bëgg a Tuuma moom laa bëgg a sànq.
tuumaal.
Ñu ni man maa moom laa bëgg mu yàqu. Mi ngi toog, commandant mi ngi toog, enquêteur bi mi ngi toog. Ndaw si ni ma: "Jéggal ma, baal ma." Ñu jàpp yóbbu ca grille, doon ko bëgg a defeere. Dañ ko waroon a defeere parce que accusation yi dafa garaaw, parce que daf ko wax téléphone, ñu enregistré ko, ñu interviewé ko, filmer ko, affaire yu garaaw nekk ci, yu garaaw, tuuma yu rëy. Sama famille ñëpp yëngu, képp kuy sama nit affaire bi jaaxaloon nañ la. Mais nit ñi ñu ci bari nag gëmuñu woon li xale bu jigéen bi wax, mais man maa bëggoon mu leer ba yegg ci nañ, moo tax ma topp ko ba mu sës. Xale bu jigéen ba muñ ko téyee ba ngoon, xam nga rek jëkkëram bitim réew la nekk, te jëkkër yi dafa war a ñibbi si fii ak 3 jours, puisque reconnaître na kan li mu def du yoon te nekkul ci dëgg. Butéelam ba nee na mi ngi ko jëlee woon ci marché yi fii ñuy jaay ay affaire u saafara ak ay béjjén ak yu kenn xamul. Moom moo fabriqué nee na butéelam yóbbu ko. Loolu lépp moom moo ko scénario yëpp, moom moo ko tëgg teg ko. Reconnaître na ko devant tout le monde. Man ko: "Jégal naa la te Yàlla tax, te beneen yoon lii bu mu la dalati."
Gëm nga loolu?
Ah, man lool lool lool.
Mais comme baal nga ko rek, looloo am solo.
Parce que su ma ko bàyyi woon dañ koy defeere, te defeere ko amul benn njariñ. Amul njariñ.
Amul loon njariñ, mais dina ci tirer leçon.
En tout cas.
Dama ni waroo ko woon baal, loolu mooy dëgg. Dañuy toog fi lekk bu suuf saa yi fekk ay góor yu toog di liggéey, ñu yàq seen der comme lu leen neex.
Comme ça.
Comme ça yow fu mu egg du man eggu fa.
Ah, mi ngi noonu. Mais puisque leer na rek, moom moo ci am solo. Commandant bi toog na, ña nga xam ne ñoom laa ñëwoon, ñoom laa nar a def loo lu ñaaw loolu, ña nga fa woon toog. Ka defoon interview ma nga fa woon toog. Xale bu jigéen bi ci boppam nee na moom.
C'est que ban xam nga lii da ngay réeral nit ñi.
Waaw.
Moi je prends la responsabilité sur moi de donner des noms.
Voilà, vas-y bopp.
Fam benn xale bu jigéen boo xam ne benn waay bu ñuy wax Cheikh Talif da ko interviewé. Xale bu jigéen bi ne ci interview ba: "Yow Ndoye Bane, dafa am benn butéel boo jëlee Niger."
Niger, waaw.
Nee nga xale bu jigéen bi: "Dama lay jox 10 millions. Nga sangoo butéel bi, dem jàkkaarloo ak Abdoulaye Diop Xaas ngir mu yàqu." Loolu mooy wax ji.
Waaw, loolu la xale bu jigéen bi wax.
Voilà, léegi nag ba yëfee jibee, am na sax ñoo xamante ne ji tudd nañ leen ci te mënee su leen a tudd. Pour le moment. Après yëfee dem ca yoon. Xale bu jigéen bi nee na Xamu la. Mosulaa xam. Moo dem wuti biteel ba. Def loola.
Moo ko def.
Man gëw ma ko.
Voilà, man maa ko porté plainte.
Waaw, mais comme nag yow baal nga ko, nañ ko tëj te jàll ci leneen.
Waaw, kon
Bismillah.
Man de baalu ma ko. Barke Yàlla, baalu ma ko. Te wax ji li ko jibal mooy dafa am benn waay bu nekk États-Unis bu ñuy wax Warka Mbay.
Warka Mbay.
Warka Mbay. Moo dem jël wax ja toog def laay lu mu ñu yàqul ci waxam ji amul. Te Warka Mbay moomu le. Tey jii nii Njaay, li nga xamante ne contacté na ma ci ay nit, wax ma ci ay affaire ci moom ak seen waa kër. Buñ ko waxoon fii,
àdduna tukki.
Ah, mais buñ ko personnalisé, nañu.
Non, mais Warka moo génne affaire yi kat.
war dama koy personnalisé de.
Comme waaw, mais comme feebale rek.
C'est que yomb na trop toog fi nga toog fabriquer say wax, yàq deru nit comme ça nii, c'est trop facile ah. Mais nag su lu woon jigéen ba pare boroom këram tukki, xaw yëgul yëf yi, war a ñëw fii ginnaaw suba. Tey ji su fekk boroom këram ñëw fekk ko ci kaso bi daal, dama xalaat xool ko ak ni ma ko gisee ci biir gris yi, ma yërëm ko, man ne nañ ko jéggal te Yàlla tax rek.
Mu fekk ko ci kaso ba.
Voilà.
Baax na.
Baa ñu dem.
Njaay.
Oui.
Kii di day sëy fenn, waaye daal dañ koy tam dëmm, waaye nag ci wax ji damaa dégg li naan tombee waral.
Tombe waral ay gaaf.
Ay gaaf. Voilà, mais daal liñ koy dañ koy tam dëmm rek.
Ëpp na wax.
Liñ koy tam dëmm bari na lool.
Ñan ñoo koy tam?
Ñamu dëkkal, ay dëkkandoom, famille sëy ak yépp. Jëkkëram dee na, doomam dee na, doomam buy jàng dox dee na, ab doomam dee na ci biiram.
Ku mu ëmboon.
Waaw, ab xaritam, benn bakkan dee na. Te déglu ko daal, Njaay.
Li ma bëgg wax, xanaa war naa am ñetti classe bu ma war a wax. Waaye nii bii moom a gën a ñor. La ne nitu guddi amul, da laa jàppul. Ah kay, nitu guddi am na, waaye nitu guddi dafa am dëggantaan. Ku la ne amul, da kaa jàppul. Man mën naa si wax ne 92 ak léegi, xam nga yàgg na. Te fii ma dëkk nii dan maa lakkal di ma daw lu leen wax ma ka. Man 92 dem naa dëkk bu naan waxal jàmm. Bis guddi bu ma egsee dafa fanaane taw ba bis set. Ma nekk fa sama borom kër, jamono metti lool nag, ma nekk fa ak moom. Waaye par feebar naa feebar boo xamante ni maag sama doom. Keroog ba ma sama doom ji feebaree guddi googu, paa bi dafa ni ma mu sa doom ji yàgg gën a feebar. Paa, su ma lekkee dama koy génnewaat, su ma lekkee damay woccu, lu ma lekk woccu ko. Ma woon ko papa bi ni ma sa doom ji yàgg gën a feebar. Daal di ma jox ko sama doom bi, xëy na moom xamoon na day dee. Ma jox ko ka mu daal di koy aussi kaw, daal di may koy ko may ko zam-zam, daal di bind si suuf bind bu bëri ni ma jiitlu nga. Ma ne ko luy loolu? Mu ma ndax sol nga tubéy? Ma ne ko déedéet. Mu bind ni ma yëkkati sa sër nga toog ci. Ma yëkkati sama sër toog ci bind bi ba mu yàgg, mun ma jugal, ma jug. Sa tàkkusaan ba sama doom gën a feebar, nijaay beneen nijaay sama borom kër ni ma nan ko dama ne ko dama ko bëgg yóbbu hôpital. Ma daal di koy yóbbu. 5 heures laa dem dëkk Taliba pour ñu yóbbu ko hôpital Louga. 5 heures lan ma teg si saret yóbbu ma ba 3 heures si guddi si laay doog a egg. Laa gis oto bu doon dem Dakar ñëw ma yóbbaale ba ko sama Louga. Ma dem Louga, ñu defal ko perfusion, ma egg, ñu daal koy jël dugal ko salle bi. Man dong maa fa nekkoon sax, defal ko perfusion ba 5 heures ci lay doog a gaañu. Parce que dan ma sëpp fi mu nekk, bu ma génnee xale ndaw dañ may daw, bu ma génnee mag ñi dama daw, ku ma xool ragal ma. Ma am problème mu àddina. Aw ma sax problème ndax am naa sama fulla, mat naa sama mat boo xamante ni kenn mënu maa tiital, kenn mënu maa xoqatal. Waaye dañ maa tiiñ, ñuy topp sama palanteer, sama grillage palanteer xotti ka paanu xeer. Barki dégg moo yaay sama doom doon tës sama doom di góor la toll ni si kaw zinc bi sottil ma ka. Lu ne mën na la ko def, xëy na ñàkk li ma mën a waxal ñàkk nekk àddina bi looloo fa xew. Boo ñàkkee ñu ni dëm nga, boo ñàkkee ñu la dëm nga. Ñëpp di ma daw, koñ bii ma dëkk ñëpp a may daw, ñëpp ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, du ma fi wax ak kenn. Ñëpp a may daw, ñëpp teg ma dëm naan ma dëm laa. Ma jaaxle lool. Añe woo si moom, reer woo si moom, ñaanoo ko may la. Bu la dalee nga war a xib sa bët di ko xool, bu la ragalee nga xib sa bët di ko xool. Waaye fii ma dëkk ñëpp a may daw, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Jamono yee passé si xasam doom yu avant seen papa di gaañu, dem ni ma woon naa leerlu Benn meer wax ma ko, meer bi naan meer ni ma aas, ma ne ko naa mun ma leerlul. Ah, coow li bëri na si yow lool, leerlul. Ma ne ah, jarul leerlu, ndax Yàlla moom mën na leeral lépp. Ndax dafa am sama benn xarit boo xam ne tudd benn xarit bu góor amul. Ah kañ am na. Sama xarit la woon, dafa gaañu gaañu bu gaaw. Sama xarit la woon, su ma jaaxlee amee lu ma def daf ma koy wax, moom tam su amee lu muy def daf ma koy wax. Benn bis laa jógee am fu ma jógee rek romb ko si tali ba, mu daal di may woo, ma daal di ñëw. Mun ma xaw nga ñàkk sa càmmiñ. Ma ne ko ah, lu la jot? Mun ma dafa am lu ma lekk. Man ko loo lekk? Ku la ko jox? Mun ma waaye woccu naa ko. Man ko ah. Mun ma waa ki ma ko jox jublu si woon, jubluwu si woon pour ma tee. Ma ne ko ah, ah waaye yal na la Yàlla saafara. Tegu si semaine xanaa mu gaañu. Amul lu ma wax.
Yaa ngi dégg ko.
Kay bëgg naa xam fan la mujj nag.
Waaw, li daan tombe moo waral ay gaaf ci réew mi, ku ndóol ñu tam la.
Dëmm wala nga ñaaw.
Fii moom gisoo fi benn milliardaire bu ñu tam dëmm, wala ku yor million ñu tam la dëmm, wala ku yor ay mille yu bari ñu tam la dëmm. Moom kay da ngay nekk ci kër, kër ga tabax ba baaxul, wala dëkkuwaay ba neexul, wala ngay am problème dépense, ñu ni dëmm la. Waaye su say doom màggee tekki,
dootoo ko déggati.
Foo koy déggi?
Ñu yeggale.
Mu daal di gaañ dëgg presque dew ma fa. Ñëpp ne man dañ may tooñ. Ñëpp laa la wax, ñëpp dañ ne dañ may tooñ. Ñëpp man si man la deewam bi man maa ko rey. Kër papa, sama papa doom bi ñëpp ba fii may waxanteel ak yow ngi danaa ma dëmm laa. Tama gos may gos set wecc, bokk fu baax, bokk fu ñëpp xam, fu ñëpp bëgg bokk, ñu may wax lu ñaaw loolu. Mu naqadiwu ma, comme li ma la wax rek, naqadiwu ma, mais dafa wax ju ñaaw, dafa ñaaw. Kenn ku tiim sa gor di ko wax yenn wax yu ñaaw yi. Ba bërki démb moo njaay muusum di bërki démb moo njaay fii laa génn rek, benn xale bu jigéen naa ma daw leen dëmm baa ngi noonu. Ba mu am fi benn problème bu rëy ba nu dem police. Ñu dëkk ak man noonu bu nekk di la sànni ay xeer, sama palanteer dañ ko xotti. Commencé taw, damay jóg toog. Sama néeg yi fee dell ak ndox, fee dell ak ndox. Dégg xel naan tay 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 tay, nga jaaxle. Doo xam lii lu mu doon ak fu mu jógee ak fu mu teg xeer yi lay sànni ak fu mu ko teg. Loolu moom lu ma jaaxal ak lu ma naqari la moom. Di la sànni ay xeer te ñi lay sànni seq ko ak ñoom, jotee woo ñoom dara, tanewul la. Buñ la gisee nga néew doole ñu ne dëmm nga. Kenn du tax ma daw, kenn du tax ma dem fenn, fii laay toog ba heure fi Yàlla jëlee. Waaye doomu aadama mën maa tong tongal ba ma daw. Li may ñàkk ñàkk yëpp yërëmtalu ma, yërëmtalu ma si kenn kenn, néew ma leen ñu yërëm. Maa ngi ñoom ñoo dëkk ndax famille, sama famille kër borom kër ga, sama ay doom bàyyi doom ak ay jarbaatam ak lépp ñëpp la. Ci sama droit laa ne, ndax kër gi ma doon sëy laa dëkk si avant sama borom kër di génn àddina laa fi dëkk si. Moo indi coow lii lépp, problème yi yëpp moo ko indi. Ñu may tam lu ñu xam ci lu bon wax ma. Bi ma ñëwee fii ëmb naa ba am 8 weer, 8 weer sama doom dee sama biir, 8 weer sama doom dee si sama biir. Keroog bi sama doom jooju noppali ko sama biir, guddi la ay timis yooyu sentir, parce que doom bu góor la woon. Xam nga doom bu góor bu yëngatu si biir ak bu xasee ba tool si ba mat rek day yëngatu lu bari. Beneen noonu timis laa yëg ni sama doom jooju dundatul, yëngatootul, yëngatul sama biir bi. Ma wax ko sama tànk bi set, ñu dem hôpital, ñu ne ma dëgg, ma def écho, ñu ne ma dëgg dafa noppaliku. Te ba maa ngi sëy sama jëkkër bi nga xamante ni ay xeetam ñoo may tam noonu, mu noppaliku sama biir. Keroog 5 heures du mat, 5 heures si ngoon laa dem pour ñu déclencher ma, ñu déclencher ma pour sama doom ji juddu. 5 heures bi ma demee laa lan ma defal perfusion, piqûre ma piqûre déclenchement ba 3 heures du matin. Xam nga kilifa yooyu 3 heures ay xaaj guddi la ñuy dox di seet ay seen ay malade. Ñu jaay la ñëw fekk sama tante si buntu ba mu taxaw si buntu saal bi. Mu ne looy def fii? Mu ne ko doom moo fi nekk. Wax ko heure bi ma fa ñëwee, mu ne ko jox ma pot. Mu jox ko pot. Bi mu ko joxee pot, mu daal koy def, mu daal siy def li mu ma siy ñaanal. Bi ma ko ñaan ba mu si defee ñaan, mu egsi ni ma ŋaaŋal, ma ŋaang, sama tante sotti sama gémmiñ mu jàll. Maa ngi fat instant boobu, maa ngi fat, ma ŋaang sotti ko diwul sama kanam. Dafa tegg pot bi rek, sama biir mel lu explosé. Sama doom bi juddu. Bi sama doom bi juddoo, sage-femme bi mi ngi fii ba xam naa ko sax, Dafa yuuxu ni ma: "Lan moo la jot yow? Lan moo la def nii? Sa doom lan moo ko rey? Sa doom bi nu mu mel ak nu macha Allah, lan moo ko rey?" Man ko xanaa Yàlla te xam naa lépp, xam naa leen bu baax a baax. Xëy na li nu bëgg, li nu mën, man mënuma ka li ñuy fi ñu toll, man tolluwuma di waxee noonu. Xaw ma wax ju ñaaw, man xaw ma wax ju ñaaw paas. Gis nga lii, bu nu insisté wul woon di ma def yu ñaaw ji, sama àddina bi mënumaa dox dara lu sotti, mënumaa dugg si dara mu sotti, kon duma sax wax. Lii du benn xaas rek laa la bëgg wax de. Du ma la bëgg wax, am na ñaar yoo xam ne ma la ko waxee da nga yéemu si Yàlla. Du biir rek laa la bëgg wax de.
Dégg nga ko noonu.
Léegi yéen.
Waaw.
Nee nga sànq tombé waral ay gaf.
Waaw.
Mais li ñu koy waxal ni gëm ngeen ko?
Li ñu koy wax. Ah, man kay gëwuma ko.
Parce Kon baax na may dégg gëwuma ko.
Man de gëwuma ko.
Waaw, gëwuma.
Leen daal naa la ko wax. Kii xaajugul pare de.
Xaajugul pare.
Histoire bi jeexul.
Mi ngi koy wax.
Maanaam histoire bi sax même bu jeexee.
Waaw.
Am na yeneen histoire ki yeneen, parce que dafa laxasu ba dem dugg ci ay mbiru kër yu kenn xamul.
Mbir yi daal, jëkkëram gaañu na, bàyyi ko fa. Xam nga dëkk bi, su sa jëkkër gaañoo, bàyyi la fi nga néew doole, soo moytul ña nga dëkkal, suñu bëggee jël fi nga dëkk, lu ne dinañ la ko tuumaal.
Léegi lundi incha Allah.
Waaw.
Andi leen histoire yëpp.
Histoire bi ma lay indil mooy sunu pour grand président Baba Tandia. Dafa am benn international sénégalais boo xam ne dafa am doom buy football ca bitim réew, doom ju mën a football sax. Koo xam ne nag nekkul équipe nationale Sénégal, doom ci. Bañ ko wooyee daal lànk jël dëkk ba mu nekkoon. Mais nag moom ak keneen ku ñuy wax Pële ku ne France ca Barbès, ak keneen ku ñuy wax Njaay, xam naa ne sa ñàkkul sa mbokk la, ñoo ko dóor dóor yoo xam ne moom président Tandia ba mu leen di jox xaalis ba da leen maanaam da leen a filmer xaw ma, mais nag ñoom ñoo filmer seen bopp sax, mais jox ko après président Tandia. Ay millions yu bari, mais nag.
Dañu ko indil lundi.
Dinaa la ko indil, mais.
Bàyyi ba lundi.
L'international là.
Waaw, bàyyi ba lundi ban.
L'international là.
Bàyyi ba lundi, allo présidence ban.
Et son fils.
D'accord, mais lundi kay.
Doom ji footballeur bu mag la de.
D'accord, mais lundi soreetul.
Allô, président de la République, président du gouvernement, Alexandre président de la République, président de la République, président de la République, mooy demeure historique plateau capitale Sénégal constitué en 1902. Oui, sama dépale ba ko naa yàgg de la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaar ñu xaar maam ki woote bëgg jot président ko la waroon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.